Alors nous revoilà, mes très chers internautes. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Waaye nag tey continuité la ci benn vidéo boo xamante ni defoon nañ ko, ndax tey dama dalal benn ndaanaan, benn star je veux dire, parce que star la ci man. Mais li tax ma ni star la mooy li ma jàppee définition star, je veux dire, mooy koo xamante ni gëm nga sa bopp te mën nga li ngay def. Te ki ma dalal tey gëm na boppam, waaye it mën na li muy def. Am ñoo xamante ni ñu ngi koy suivre. Mi ngi ci réseau social boobu noonu ñu naan TikTok. Def na ci ay preuve am ba jamono ji actuellement mi ngi ci toile bi. Mën naa ni mi ngi ci kaw, ñu bëri ñu ngi koy déglu, ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel, waaye ñu bëri ñu ngi def ay challenge yoo xamante ni moom moo koy génne tukki ca moom. Tey nag coow li bëri na, wax ju sew ji jug na, moo tax rek ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom, dékku suñu micro pour benn continuité la, parce que semaine passée dékkoon nañ ko suñu micro, waxtaanoon ak moom, mais dafa mel ni doyaluñu, waaye internet yi tamit doyaluñu. Ñu seet si waat ko tey. Dañuy bañ a guddal, waaye dañ koy bàyyi moom Iman mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Iman, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di nuyu Sénégalais yëpp ak àdduna bi yëpp. Merci beaucoup.
Iman, mosoo timide. Iman, xanaa koor gi dalaa bàyyiwul ba léegi?
Maa ngi baax de.
Wala da ngay fay koor nii?
Non.
Da ngay gunge?
Non, même pas.
Voilà, mais actuellement man bëggoon naa nekk sa place, parce que dama gis ni ñëpp Iman jàppal, Iman bàyyil Iman, nga nekk benn star jamono ji nii. Est-ce que xam nga ni cool yow la topp jamono yow rek la ñuy topp, li gars yi di wax?
Maa ngi seen ginnaaw.
Ah.
Du ay star.
Du ngeen ay star?
Non, dañuy soog commencé te incha Allah rabbi. Ñaan nañ Yàlla ñu dégg ñu fa gën a sori fi mu nekk nii.
Mais Iman, waxtaan bi dama bëgg tey mu neex, mais dañ koy commencer ak sa carrière, parce que mën naa ni jamono ji bu dee 100% nga bëgg a def, yaa ngi 1%, donte que am nga def nga say preuve, gars yi ñu ngi lay xam. Mais début bi, fan nga commencé ci TikTok? Nan nga def ba dugg ci TikTok? Wala da nga gis gars yi commencé dugg, nga dugg ne xaar ma xool lu muy saf, wala nu mu demee noonu?
Non, mais xam nga àdduna lépp loo gis moom dafa am commencement quoi. Je peux dire. Puisque inspiration tamit dafa baax si nit. Mën naa ni Iman lépp lu mu def rek dafa am inspiration. Puisque mën nañ ñun ay artistes lañ, art la ñuy dund, te du nekkul dañu xëy rek dugg TikTok, non. Art dafa nekk si ñun, mu doon loo xam ne peut-être dañ ko mën naa ni luñ judduwaale la. Depuis bas âge dañuy nekk di génn, nit yi di ñu xam ak fu ñu munti nekk, dañuy marqué suñu empreinte. Pour si affaire TikTok bi moom, pour vous dire, man bi may soog a commencé du léegi.
Yàgg nga ci.
Oui, du léegi. Peut-être damay dem ma ñëwaat, parce que TikTok bi, je veux dire que ni bu ma amee temps rek laa ciy dugg. C'est ça, des fois ma am temps, je fais rien. Après bi may njëkk a def TikTok, nit yi di ma gis. Dama toog ma seetaan Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall fi mu waxee Yàlla nee na ku ma bind di nga jéggi. Ma xalaat boobu maa ngi def quatrième. Ñu nekk ci ay premier semestre. Ma xalaat bulletin yi war a génn et tout ça. Ma seetaan vidéo bi, am si benn inspiration. Ma ne comme que Yàlla nee na ku bind di nga jéggi, est-ce que du ma jaaree foofu noonu? Ma ne proviseur nee na ku compo di nga jot sa bulletin. Ma jox ko man ak sama rakk bu ñuy wax Baba Ndiaye. Ñu def ko, après affaire bi jàll, am ay vues.
Affaire bi nice.
Aimé ko, bëgg ko, gars yi di ko challenge. Mu doon lu neex, man ak sama rakk bi ñu ko doon def. Waaye ma jékki-jékki, xam nga àdduna moom, comme ni ko ñëpp di waxee, ñi dañuy bëgg, ñi di bañ. Après par la suite, xam nga dañu signalé compte boobu, ñu bannir ko. Après j'avais pas le temps nekkaat ci TikTok bi. Après mooy loolu, ma amaat temps duggaat. Nit yi nag di ma topp quoi. Nit yoo xamante ni dañ ma bëgg te Yàlla rek tax. Heure bu ñu ma gis, fu ñu gis Iman, dañuy gis Iman ci beneen compte sax, wala dañuy wax Iman abonné naa ndax yow. Parce que loolu mën naa ni du ci man, Yàlla moo koy def.
Ndeysaan.
Du ci man, Yàlla.
Non, da nga am say follower bopp, da nga am ñoo xamante ni lay topp comme niñ la bëggee. Mais début bi, yan retour nga daan am en général? Est-ce que daawoo dégg ñu naan dafa wow bët, comme Sénégal société bi nekk, ñu naan dafa wow bët, ñii naan dafa sopp, ñii naan leneen ak leneen? Yan retour nga ci daan gën a am?
Ay retour mooy da nga waane. Loolu moom dama koy am, je suis naturellement comme ça. Lépp lu may def dama koy incarner. Oui, c'est ça. Non, dama ko nangu sax, man maa mel noonu quoi.
Léegi.
Waaw, ay da nga waane Iman, mais ku xam Iman xam ne moom nit ku wàcce boppam la, sérieusement. Loolu moom Yàlla moo ko def ci man. Waaw, mais nag ci wàcce bopp noonu, wàcce boobu noonu ma wàcce sama bopp, dama ci xam sama bopp. Nit du ma àgg fu ma bëggul, nit du ma yeb ci dara, et que mooy loolu quoi. Peut-être loolu moo tax aussi tamit waane bi mooy feeling bi ba tax na nit ñi bëgg ma. À part ça moom.
Est-ce que du loolu moo tax ñu naan caractère bi?
Est-ce que du loolu moo waral caractère bi ba Iman fu mu gis bu ñu ko dajee ngoon mu ñàngal?
Waaw, loolu tamit dama koy dégg, Iman dafa mën a ñàngal. Ñàngaluma sax, je suis naturellement comme ça. Am na loo xam ne Yàlla moo koy def ci ay nitam. Yàlla moo ma def ma am benn caractère bi waaye te je peux dire que ne caractère boobu mooy man, su deñee si man nekkatul man.
Si.
C'est ça.
Mais sa ay parents, nuñ ko dundee woon début? Est-ce que jéemul la ci génne wala ñu jéem la tere wala am ñu ñëw ci ñoom naan ko seen doom ji mel na nii léegi wala nu mu demee noonu?
Non, man je vis avec ma maman. Sama yaay moom, elle a été toujours fière de sa fille, te ba tey jii nii dafa fière ci man. Loolu moom, sama diggante ak sama yaay moom, loolu mu musuma ci am problème yooyu noonu. Te mën naa ni bi may njëkk a génn TikTok, sama yaay dafa jël ndox jox ma ko, ne ma naanal. Ma ne ko: "Waa yow, lii lan la? Loo ma koy joxee?" Mu ne ma: "Naanal rek, sa rakk yaa ngi nii, ñëpp ma jox leen ñu naan." Ma naan ndox boobu noonu. Après dama xëy ma def vidéo bi, barki Alxuraan, affaire bi génn quoi, ñëpp xam Iman si jour boobu noonu. Billaahi, te dama ko def génn dem école, toog xalaat loolu noonu. Après, par la suite, ma ñëw def ko ak sama rakk bu góor bi. Ñëpp ma xëy, ñëpp naan: "Iman, Iman na ma démb sa vidéo bi, sa vidéo bi." Te man je savais même pas que ni def naa loo xamante ni percé na wala lu am sens. Te mën naa ni lépp lu may dugg daal, sama yaay moo xam, moom moo ma siy encouragé. Pour fekkoon loolu rek, aw ma ci problème.
Mais est-ce que mën nga ñu dikkal ci deux à trois mots rek sa diggante ak sa yaay? Parce que nee nga jamono ji moom moo la moom, elle est fière de toi. Est-ce que mën nga ñu dikkal sa diggante ak sa yaay?
Sama yaay dafa yéeme de. Sama yaay mooy nit ki nga xamante ni moom li ma koy wax daf ko doy, te daf ma jox confiance. Moo tax bu ma naree def lenn sax, Yàlla xam na ni moom laa si njëkk a xalaat. Je me dis que ni man Iman ragalu ma def dara, tiituma di def dara, mais dama jomba def dara ndax sama yaay. Billahi wallahi taala, dama jomb di def lu ñaaw ndax sama yaay, parce que dafa bàyyi lu bari si ginnaawam ndax man. Xoolul lu ko nit di wax, moom dafa may wax li nga may wax kese doy na ma, je te fais confiance. Mooy loolu, nit la bu nga xamante nii daal, sama diggante ak moom c'est autre chose quoi. Dafa nekk affaire bu garaaw, mooy loolu.
Muy diggante yaay ak doom, confiance lal ko, mu nga doy ko, loo ko wax mu jàpp loolu. Léegi dañuy dugg ci benn domaine, ci benn sujet, parce que lu yàggul dara dafa am loo xamante ni génnoon na, muy ay vidéo. Laajoon naa la ko biñ dajee keroog, nga di def ci ay éclaircissement muy yu am solo nag, mais sénégalais dañoo doyalu. Est-ce que mën nga ñëw dikkalaatal ci sa vidéo yooyu noonu nga xam ne génnoon na? Mën naa ni daf yu fuité woon na sax ba nga génnoon doon ci def ay leeral. Mën naa ni ci la sa tooñanteeg Ndiaye Lo sax commencé.
Waaw, vidéo yi, je peux dire que ni man amatuma lu ma ciy waxaat. Li ma ci waroon wax, wax naa ko et que.
Mais vidéo yi nan la def ba génn?
Non, loolu, comme ni ma la ko waxee, wax naa ci ba pare. En plus que ni bu ma ci jëloon décision bu bon wala ñuy def lu bon, biñ koy def, on était en âme et conscience, on était toutes avec ma famille, ñëpp a ngi toog. Xam nga kuy def lu bon day laqatu. Jëluñ ci woon intention bu bon de. Kon bu génnee ba nit ñi jàppee ko lu bon, léegi lu waay bu wax rek, xam nga nit ki buñ ne la Yàllaa ngi nii, nga ne Yàlla nekk fi, kooku yow la. Ñu ne lii dafa ñuul, nga ne nekk lu ñuul, lu weex la. Nit ku nekk li nga bëgg a gëm ngay gëm, ku nekk gëmal li nga bëgg a gëm. Man Iman, fi ma jëm ragaluma ko, barki Seydina Muhammad, ndax sama yaay. Sama yaay, xam nga lan la ma wax? Ma dama ko woo ne ko dama commencé di tiit. Mu ne ma: "Billahi wallahi taala, bul tiit, balaa dara dina laal sama kaw lay njëkk a dal ba pare."
Ci vidéo yooyu noonu?
Même pas ci sama lépp, ci sama carrière, li ñu di wax ba tey jii nii, li coow li di bari bari, man ak sama yaay, sama yaay musul am problème boobu noonu. Des vidéos yi même.
Tu veux dire que di sa yaay dooleel na la malgré li nga xamante ni xew na fi yëpp, mais dooleel na la, soutenir na la, xamal na la, comprendre na la aussi, ne la balaa dara di dal ci yow, ci man lay njëkk a dal.
Xam nga àdduna bu dara amee, ñi la xamul rek peut-être ñoom ñooy jël place Yàlla ne dañuy juger. Mais ñi ma xam, sama entourage, sama famille, comme ni ma la ko waxee, ba ci sama yaay moom, benn yoon la ma woo, ma expliquer ko, après coupé, mu woowaat ma, xamal ne xam ne ñu xam ne loolu du sama jikko. Ba ci samay grande sœur, man ku ma xam-xam ne dama am sutura ci sama bopp, barki Alxuraan, du dara de. Mais man loolu Yàlla moo ko def si man. Man amaan na peut-être nit dina toll foo xam ne comme nit yi nu ñuy wax, nit jigéen ak jigéen, xam mën nañ bokk ay sangu, mën nañ def lépp. Man je ne l'ai jamais fait, du ma ko def, parce que je préfère dama am sutura ci sama bopp. Damay wax ne man samay partie intime, nit bu ko xasee ba gis, amatul respect bu mu may jox. Loolu moo tax loolu musul am ci sama àdduna, du ma ko def. Moo tax vidéo yi ba mu génnee, peut-être am na ñoo xamante ni da leen a naqari.
Pour ci ñi nga xam ne dañoo bëgg Iman, da leen a naqari parce que séntuñ ko woon foofu, parce que Iman am na lu mu incarné ba ñëpp nangul ko ko, mu metti leen lool. Loolu moo taxoon ma génn def vidéo ne leen donte métti na leen, man mi mu nekk sama vidéo neexuma, bal leen ma ci àq bu baax a baax a baax, parce que mën naa ni dama sekk ak ñoom loo xam ne sekkuma kaa sax ñi nga xamante ne ni peut-être jege nañ ma, parce que maa ngi leen di jox ay explication. Dama leen considéré, barki Alxuraan, population bi may seetaan, dama leen considéré te dama leen respecté lool lool lool. Bugguma dara lu leen métti mu jógee si man. Su ma sañoon, chaque jour lu neex wala lu baax laa leen di jox ñu koy jariñoo. Mais ça veut dire que ni lii ba mu amee rek nga xam ne man nit laa, te kenn am na ñoo xamante ni ñi ngi may bàyyi xel parce que ñëpp.
Voilà, muy ay excuses yoo xamante ni sénégalais yi yaakaar naa dañ ko koy accordé, parce que li may wax léegi, star la, moom moo tax muy mu mel noonu, loolu tax mu demee noonu. Waaye xëy na bu vidéo yi bu doon man mi, xëy na ñaari nit sax duñ ci jot wala ñetti nit. Moo tax li mu doon Iman, Iman national, xëy na moom moo tax vidéo yi am ñoo xamante ni jàppee ko nenn, parce que nit ki amul ku dul ku ko bëgg. Te Iman nag, sénégalais yi commencé nañ koo bëgg, commencé nañ koo ràññee. Looloo tax vidéo yi yegg fenn fii nii. Dañuy jàll ci sa digganteeg Adamo, ndax gis nañ vidéo yi, dugg nga ci live am, ah, ruube ko, mu wàcc la live bi, yeggale live am, wax lu ko neex. Sa digganteeg Adamo.
Waaw, Adamo, man ak moom amuñu diggante quoi, wax dëgg fa neex Yàlla, puisque waaw, xam nga rek àdduna moom, nit ku nekk am nga ay nawle, nit ku nekk am nga ko war a fréquenter. Adamo man mooy loolu, daf ma moom moo ma envoyé message, laaj ma sama numéro, ma jox ko, parce que ñun ñëpp ay nit lañ avant tout d'abord, tamit ay nit lañu. Waaw, moom moo cherché connaissance. Après man tamit aw ma problème boobu, ma jox ko sama numéro, ñu waxtaan WhatsApp.
Mais Iman, sa carrière en tant que rappeuse ak sa carrière tiktokeuse, ban moo jiitu? TikTok bi indi rap bi, rap bi moo indi TikTok bi, wala? Ak kañ nga commencé rap?
2021.
Nga commencé rap. Ñaata son?
Am naa cinq sons.
Cinq son. Léegi yow, nan nga tudd ci rap bi?
Man Iman, je n'ai jamais changé de nom.
Iman.
Ouais.
Mais lan moo tax cinq sons yi sénégalais yi xamaguñ ko, wala li nga ciy doog a dugg la moo tax?
Non, xam nañ ko de.
Ah.
Waaw.
Sénégalais laa ñoo lay topp, man maa la découvrir agul.
Mbadou.
Waaw, léegi Mais nan ngay xaar pour featuring?
Di nga ñëw.
Xëcc Ngaaka Blindé, def ak moom featuring, Dip ngeen def ak moom ay featuring wala yooyu noonu?
Ah, incha Allah, ñu ngi ci de.
Ñu ngi ci yoon bi.
Ñu ngi liggéey, waaw.
Voilà, léegi Iman, waxtaan bi mi ngi neex, mais temps bi mi ngi dem te guddi na, dañ bëgg a yeeweeku. Mais duñu waxtaan ak yow ba dem te duñu waxtaanaat ak yow ci politique. Laataa ñuy ñëw ci Ndiaye Lo, dañuy dikk ci semaine passée, dafa am loo waxoon ci le président Ousmane Sonko, ndax situation politique bi Sénégal ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Li may wax à chaque fois mooy Sénégal fii ñu toll, ku tiitul ci avenir u réew mi ci wàllum politique, mën naa ni doo nit. Te ñun foofu lañ toll, ñun jeunesse bi. Lan ngay wax ci politique bi par rapport ak ki nga xamante ne jamono ji moom lañ jàpp ni moom mooy leader de l'opposition, muy le président Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga nit moom mën nga wax ku nekk jàppee ko nu mu la neexee, wala ku nekk jàppee ko fu sa xel toll. Mais peut-être Iman loolu bi mu koy wax, waxu ko pour que ni daf koy manquer de respect, waxu ko pour que ni dafa réew, waxu ko pour que daf ko bañ, waxu ko pour dara. Man peut-être kenn gënuma bëgg Sénégal parce que
Pour rappel, da nga traduire woon ay waxi Ousmane Sonko comme quoi que dafa waxoon ku dee sa yaay juraat.
Parce que man loolu laa seetaan.
Voilà.
Ku dee sa yaay juraat, loolu laa seetaan. Ma wax ko. Après bi ma ko seetaanee, je me suis dit que ni est-ce que loolu noonu ko est-ce que ku dee sa yaay juraat? Après man loolu laa wax sama bopp. C'est ça. Après par la suite si nga ma interroger, après man tamit ma wax li ne ci man. Li ne ci man laa wax. Peut-être mën nañ ne communication bi ni ma ko waxee moo baaxul wala dafa jàllu, je sais pas quoi, mais waxuma ko woon pour benn yoon manquer de respect. Di waxaat encore une fois, képp ki nga xamante ni laal naa sa xol ci côté boobu noonu, nga jéggal ma bu baax a baax, nekkul woon sama intention. Déedéet.
Mais wax lu baax moom moo la taxoon a jóg. Defar président, defaral président Ousmane Sonko wala defaral Sonko wala defaral keneen ak keneen.
Kase. Man chaque jour je me dis que ni man comme ni ma mel, je suis apolitique. Nekkul dama far fii wala dama far fee, déedéet, je suis apolitique. Parce que mais am naa sama point de vue à chaque fois, lépp lu mun di xew am naa lu ma ci war a wax, parce que man nekkuma nit koo xam ne damay toog di wax lu nga xamante ni lu neex kenn la. Mais su ma tooñee ma génn baalu àq, parce que loolu daf ma war. Mais tooguma parce que dafa neex sénégalais yi ma di leen ko baalu àq, déedéet. Dama ko wax parce que loolu daf ma war.
Parce que peut-être dama wax ni nga xamante ne ni moom ni mu ko waxee ak man ni mu ko interprété demeewul noonu. C'était ça, loolu moo taxoon ma génnaat. Mais tooguma aussi encore une fois pour di wax kenn lu ko neex. Damay wax li nga xamante ni mooy li ne ci man.
Dëgg la.
C'est ça.
Voilà, muy grandeur bi nga xamante ni maa ngi koy wax léegi, parce que reconnaître sa erreur wala def dara nit gisee ko neneen nga génn jégalu, c'est pas permis à tout le monde. Loolu grandeur la loo xam ne dafay nekk ci nit, te wane nga ni benn grandeur wala benn maturité boo xamante ni mi ngi ci yow. Fi may jàll mooy loo xamante Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar actuellement, sa diggante ak Ndiaye Lo. Ndiaye Lo démb damaa yóbbante ci yow, nee na Iman nga bàyyi ko, nee na bëggantewul bëggante waanu, te nee na da nga koo bëgg, da nga koy envoyé ay cœur, ay je t'aime, da nga koy envoyé ay audio, da nga koy envoyé lu ne. Du samay wax nag, waxi Ndiaye Lo la.
Ndiaye Lo moom sax xam na ne aw ma temps, Yàlla xam na ko.
Bëggoo Ndiaye Lo nii yow?
Moom xam na ne aw ma temps. Ndiaye Lo si moom peut-être moom.
Waaw.
Moo may woo au contraire di ma envoyé ay message. Moom waxu la dëgg ji yëpp de.
Envoyé le cœur.
Moom waxu la dëgg ji yëpp de.
Ah.
Moom avant Korité bi ñu Korité noonu, envoyé na ma message na ma kaay seet si ma Touba. Est-ce que wax naa ko kenn?
Déedéet.
Moom moo sañ a toog si média yi di ko wax. Mais man au moins am naa sutura si moom. Mu ne dama kaa doxaan, moom moo ma doxaan, na leer. Wax ji na leer.
Ndiaye Lo moo la doxaan.
Moom moo ma ne ma Iman, ma ne ko naa, mu ne mu avoué ma ay sentiments am. Ma ne ko man ak Ndiaye Lo j'ai pas le temps.
Waaw, léegi lu tax nga bañ?
Aw ma temps boo xam ne damay nekk fii di créer ay relations yooyu noonu. Moom moo ma doxaan.
Mais lan moo tax nga bañ nag?
Dama sequma ko ak moom. Ndiaye Lo dama ko dépassé.
Ah.
Waaw. Ndiaye dama ko dépassé de.
Yow mës ngaa gisante ak Ndiaye Lo?
Mosuñu gisante.
Xëy na loolu tax nga ne danga ko dépassé, mais.
Non, non, non.
Ah.
Loolu de Ndiaye Lo gis naa ko, xool naa ko tamit. Mais dépassé naa Ba tey jii nii.
Mais ba léegi moom toppul sa ginnaaw naan la ngir Yàlla Mi ngi topp sa ginnaaw.
Démb ba mu paree daf ma woowaat.
Di jéggalu.
Ndiaye Lo xam na ma de. Si média yi lay toog di wax, mais moom il me connaît très bien.
Démb dañ fa dem. Mu osé, ma ne ko wool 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 Iman, mu woo la en direct wax. Te tey xam naa ni ñu ngi fi ñëw, xam naa mi ngi xaar appel bi, danga koy woo ne ko Ndiaye Lo.
Woo leen ko yéen.
Maa ngi ñëw Touba. Ndiaye Lo yor na sama numéro.
Woo ko, man tamit yor na sama numéro, woo ko.
Su ma ko woowee ndax xam ni maa ngi yow ñoo nekk wala doo ko woo?
Duma ko woo de.
Ah.
Da koy may buzz.
Yow yaay may buzz boo woowee Ndiaye
Ndiaye Lo man maa koy may buzz, moom leer na ko sax moom. 1 million abonné mi bu ko amee dama ci liggéey lu bari.
Mais attends.
Ndiaye Lo sama ginnaaw rek lay topp.
Mais ñun dañoo gis yàggul dara, barki dem xaw ma nga jël benn photo Ndiaye Lo taf ko, daal di def benn vidéo son. Benn Son love.
Moom moo ma ko wax. Moo ne ma Iman may ma loolu. Parce que man tamit comme man dama modeste quoi, lu ma nit ñaan mën naa la ko may.
Moom moo la wax nga jël photo def Son love.
Moom moo ma ko ñaan, saraxuma ko. Waaw, ma defal ko ko te Yàlla rek tax.
Mais est-ce que xam nga ni Iman, Ndiaye Lo dafa doon piégé?
Ci lan?
Pour wan gëmloo Sénégalais kay yow kon yow yaa ko nopp.
Waaw, moom peut-être moom loolu lay defee, ma may ko ko nag. Opportunité boobu noonu laa ko doon may. Waaw.
Mais yéen ñaar est-ce que nekkoon na di ndax Sénégalais di génn ci suuf ak yooyu noonu? Loolu mën naa nekk de yéen ñaar ñi.
Non, moom mi ngi may topp, man maa pareegul.
Pareego, mais xëy na tamit ëllëg mën naa ñëw.
Jamais.
Loolu man maa koy dox sama tànk tubéy, ndax démb bi ma ci di ma waxee ak Ndiaye Lo, nga xam naa ne cofeel am na seen diggante.
Non, dara.
Yow tamit ni ma waxee ak yow nii, xam naa ne bañoo Ndiaye Lo.
Ndiaye Lo moom moo ma bëgg.
Ah.
Moom moo ma bëgg.
Mais Iman, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan, parce que waxtaan bi neex na, mais bu ñu fàttee ne sama caméraman bi Moussa ab séeréer la te daa xiif.
Badou.
Moo tax dañuy dagg fii émission bi. Ñi ngi dem nag, mais ñi ngi ñëwaat, parce que Ndiaye Lo xam naa ne du la may jàmm, ndax dinañu yebalaat ñu ñëwaat. Espérons que ni bu ñuy ñëw dinañu daale guro gi.
Ndiaye Lo daal man maa pareegul pour moom. Te moom xam na loolu, moom moo may topp.
Nga lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen remercier encore une fois. Di remercier ñëpp, di sant ñëpp. Di santaat sama ñaari waajur ak sama manager bi, ak ñëpp ñi nga xam ne ànd na ak ñoom, ak ñëpp ñi nekk ci ginnaaw Imam, ñëpp ñi nga xam te ne dañuy conseiller Iman, bëgg ko te Yàlla rek tax. Te Iman Yàlla xam na ni defalu leen dara, amul dara, nit ku xeebu barki alxuraan. Ñu bëgg la rek te Yàlla tax, parce que kenn ki la bëgg jar na daw ba dee ndax ki la bañ. Di remercier ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Merci beaucoup.
Waaw, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal. Tey remerciement bi dama koy beral kenn, muy manager ki nga xamante ni moom mooy Iman. Moom moo ñu yombalal liggéey bi, parce que biñ ñëwee gis nañ fi professionnalisme bi nga xamante ni moom la teg pour artiste am bi di Iman. Mu nekk artiste bu mu gëm, koo xamante ni xale la, mi ngi ci yoon, waaye am nañ yaakaar ci moom.
Parce que nekk na ci ay loxo yoo xam te loxo yu wóor la. Ménager mi di as yombala nañu liggéeyam ak staffam bi mu àndal yëpp. Ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm. Sonal naa leen nag ndax dem bi ma koy woo guddi na, waaye mu nekk grand boo xamante ni wax dëgg Yàlla, grand bu oyof, grand bu dal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla imaan ndax nga jàpp sa ménager bi ku baax la. Voilà, yow du ma la remercier, moom lay remercier.
Waaw, mooy yoon sax.
Voilà, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag sama caméraman Moussa sonal naa ko soo ba léegi maa ngi koy wëndeeluloo. Ma gërëm ko moom aussi, gërëm Ndeye Souf sama journaliste bi moom tamit, ak Moussa ak Mañaan mi nga xamante ni moo nekk ci technique bi ci ginnaaw. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.